Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.
Ba tey rek ami ñuy wéyal li nga xamante ni moom moo di 8 mars bi. Ci fàttali rek, ba tey ñu ngi fii ci D-Média, ma toog ak ki nga xam ne moom moo di Fatou Abdou Ndiaye. Xàmmee ngeen ko, fas yéene koo delloo njukkal rek laataa ñuy tàmbali waxtaan wi. Fatou, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay fay bu baax a baax, di ziar ñi nga xamante ne ñooy faral di seetaan chaîne bi, di ziar également toutes les femmes du Sénégal et du monde entier, di leen sargal ci bés bi nga xamante ne ñu ngi koy célébrer tey, muy le 8 mars.
8 mars, ñu ci bëri jàpp ni rek du bisu tey bii rek lañ leen war a sargal, waaye bis bu Yàlla sàkk rek dañ leen war a sargal.
Waaw, parce que xam nga jigéen moom mooy yaay, jigéen moom mooy mucc ci hôpitaux yi dans des conditions très difficiles. Jigéen ñi ñooy nekk également dans les zones les plus reculées te liggéey moo leen fa yóbbu. Jigéen mooy nekk ci kër, jigéen également moom mooy nekk soxna. Donc jigéen, c'est le socle de la société. Loolu moom mooy jigéen. Ba tax na c'est vrai que 8 mars bi benn jour la, mais dañ leen a war a sargal ci 365 jours yi nga xamante ne Sénégal am nañu ko, àdduna wërngal këpp di sargal jigéen ñi, parce que fii ñi fi baax ñëpp jigéen ñoo leen jur. Ñi nga xam ne également ñoom la ñu yaakaar ci ay jigéen ñu baax la ñu sokkee ko, ñoo xamante ne ba tey dañu leen di tudd, di leen sargal, ñu ami màggal, ñu leen di ziar. Donc jigéen dafa am solo ci société sénégalaise.
Ñu ci bëri jàpp ni jigéen moom mooy lépp, comme ni nga ko waxee, mais am ci ñenn ñoo xamante ni dañuy àddu di xamle ni jigéen mën naa yàq, jigéen mën naa defar, waaye rek àddina.
Waaw, mën nañu defar, mën nañu yàq, parce que loolu ngay gis parfois am jigéen ñoo xam ne man damay jàpp ne dañu juum, parce que jigéen mënul bon. Parce que li tax jigéen mënul bon mooy sookulu société la, lu baax ci moom lay jóge. Yenn saa yi également lenn lu ñagas di jóge ci ñoom, yenn saa yi xëy na juum la, yenn saa yi jafe-jafe àdduna, yenn saa yi également condition de vie yi mën na yóbbu jigéen mu def loo xamante ne du neex la société, du neex également suñu diine yi. Donc njuumte laa koy jàppee que ne yenn saa yi ñu def loo xamante ne du baax, mais man jàpp ma ne am na jigéen boo xamante ne bon na, parce que toutes les femmes, ni ñu koy waxee, sont des reines, toutes les femmes sont exemplaires, toute femme day bëgg a mettre au monde wala mu mettre au monde déjà. Donc jigéen mënul bon. Man d'accord ma ci loolu.
D'accord, mu tàmbalee bari jigéen ñu koy jiital ci lenn li di ko sant mu koy def, mais tey loolu, Fatou, lan la mën a yàqaat ci deru jigéen loolu?
Ñu koy jiital ci.
Ñu tàmbali koo jiital muy def loo xamante ni mën nañoo jàpp ni loo xam ne ku ko gis du ko nawloo, wala loo xam ne dañu koy ñaawal, wala loo xam ne rek jàpp nañ ne du lu baax, du lu gën ci àddina, jigéen di ko jiite ñu ko koy sant. Est-ce que jàpp nga ni tey loolu njuumte la?
Njuumte la, njuumte la, parce que la boobu la responsabilité, elle est partagée, elle est partagée par la société bi nga xamante ne ñoom ñoo jiital jigéen boobu au devant de la scène pour que mu def ay actes yoo xamante ne honoré wul benn jigéen. Responsabilité également ci famille yi, parce que tout tànk bi bu mu juddoo doon góor wala jigéen yëpp da nga koy gëmloo ne ko mu gëm boppam. Foofu waru am disparité, warul. C'est pas parce que jigéen la que moom dafa war a nangu lu ñëw ñu teg ko ci ginnaawam. Non, il faut savoir dire non. Bu fekkee dañ la bëgg a teg loo xam ne baaxul, bu fekkee dañ la bëgg a def loo xamante ne baaxul, su fekkee ne dañ la bëgg a dugal wala ñu jiital la ci loo xamante ne honoré wu la, te it ci yow, ci sa der noonu lay tilimalee beneen jigéen. Donc loolu ci waajur bi bu amee tout tànk mu teel ko def ci moom. Booy jàng également l'école am na ci responsabilité. Xamal góor comme ni ñuy xamalee góor que jigéen yow tamit dafa am loo xam ne moom moo bootu sa ginnaaw. Boo màggee nga joyanti sa bopp, parce que nit dina màgg yar boppam. Loolu également ci société bi la. Donc loolu jigéen bu ko nangu tamit di ko def mën na ko joyanti, parce que rien n'est trop tard. Lépp loo gis nga di ko def, boo xoolee ne lii baaxul, war nga xoolaat bu baax a baax li nga xam ne moom moo gën ci yow nga def ko. Donc foofu je pense que responsabilité plus ci société bi la.
Muy lu am solo, jaajëfal naa la Fatou Abdou Ndiaye, muy lu am solo. Ginnaaw bi rek ma lay waxaat rek bonne fête, ma daal di lay bàyyi rek nga daal di tàggu ñi nga xam ne ñoo la doon seetaan ci Jàmm ji info.
Voilà, man maa ngi souhaiter une très bonne fête à toutes les femmes, mais particulièrement jigéen ñi nga xamante ne dañuy xëy fajar. Xam nga xëy fajar yamul rek ci xëy fajar dem liggéeyi. Am na ci ñoo xam ne dañuy xëy fajar dem dóori waar wuti lu ñu am. Boo demee ci marché yi très tôt le matin, boo demee daanaka ci li nga xam ne mooy bureau yi, fépp foo mënti dem da nga fay fekk jigéen. Jigéen a ngi ci këram, xëyul wuti lu mu am, mais elle se lève très tôt le matin pour.
Fexe ba sang ay doomam, jàppale leen, yóbbu leen ñu dem école, mu nekk ci kër gi, togg, raxas, bale, fomp, borom kër gi bu wàccee mu accueillir ko. Loolu également yombul et que jigéen ñi ñi ngi koy def. Jigéenu Sénégal ay jàmbaar lañu.
D'accord. Fatou moom naka la boole sëy bi ak liggéey bi? Parce que ku ne xam na ni liggéeyu journalisme kooku amul temps, amul jot, parce que information yaa ngi fi, actualité yi ñi ngi fi. Fatou naka la mën a boolee sëy bi ak liggéey bi?
Waaw, man nag dama def la part des choses, parce que man su ma nekkee fii ci télé bi, danaa soli talon ñëw liggéey si comme toute personne, comme toutes les femmes. Ba ma fekkee sama kër doo ma xàmmee.
Est-ce que Fatou mën na toog?
Sama bopp bi amul karaw te man noonu laa koy bàyyi. Yenn saa yi sëñ bi sax ne ma boo moytuwul lii lay may wujj, mais lii boo moytuwul moo lay may wujj. Mais lu tax may def loolu, su ma nekkee ci kër gi, nekk ci liggéey bi, je veux dire, parce que bu ma paree sangu, damay def comme jigéen yëpp, def lu ba mu baax, jege sa borom kër pour mu kontaan. Mais bu ma nekkee sama kër, dafa am loo xamante ne àndul ak defaru. Donc damay def comme jigéen, raxas, bale, fomp, togg le matin. Sama jëkkër man bu fi nekkee, bu ma yeewoo le matin, daanaka 6 heures du matin dafa am café bu muy naan, donc dama koy defal café Touba mu naan. Su ma paree damay defar ndékki, mu ndékkee ba pare dem liggéeyi. Su ñëwee, man damay toggal sama bopp añ. Pendant 9 ans de mariage, sama kër man may togg añ tous les jours. Su ma toggee añ teg, su ma paree damay teg ataaya sama borom kër, parce que li may wax ni nit ñi ñu ngi koy peut-être am na ñu ma xam ba fi may liggéey, am na ñu ci xam dara. Su ma paree teg ataaya, doora gaawantu taal sama oto pour ñëw liggéey si à 14h30. Amaana sax du ma añ man, mais moom na añ et que man ma togg ko, parce que loolu laa xam. Pendant presque 9 ans, man jànq du ma toggal, je veux dire travailleuse domestique du ma toggal, parce que buggu ko, man aussi bugguma ko. Te comme Yàlla dimbali na ma, ma am temps di liggéey après midi, dinaa mën def ko. Et jigéen ñi ko deful également, du ma leen blâmer, parce que seen liggéey moom moo tax, ndax mënoo xëy fajar di liggéey di togg añ. Mais su la ko temps mayee nga def ko, les dimanches également nga def ko, loolu je pense que wàññiwul dara ci sa liggéey. Terewul bu liggéey jotee ma ñëw 15 heures, 14h30 liggéey si, balaa mu fee jógee 1 heure du matin, 2 heures du matin. Mais ki ma nekkal, Yàlla def mu comprendre ma ci loolu, parce que xam na ne temps bi ma am ci kër ga dama ko koy jox ba mu jeex, temps bi ma am ci liggéey bi dama koy jox ba mu jeex. Man ñaar yi laa gëm. Dama gëm ne li sëñ bi waxoon rek, Sëriñ Tuubaa li mu waxoon, maanaam na ngeen fexe jaamu Yàlla ba foog ne suba ngeen di dem, mais na ngeen liggéey ba foog ne dootu leen fi jóge. Donc c'est ça ma vie. Man dama fonk liggéey, j'aime bien travailler. Ma émission Dóor waar bi ma koy def, c'est parce que dama ci doon gis sama image. J'aime bien travailler, moo tax damay jox liggéey bi àqam, mais sëy bi également da nga koy jox àqam, parce que ñaari benn waru ci fexe ba tool.
Am na solo. Dóor waar na mën nañ ko.
Waaw, Dóor waar nag mi ngi ci Soxna Fall, jàmbaaru jigéen boobu, moom gaynde la, moom mi ngi def Dóor waar te it léegi mu commencé di jàllaat ci télé bi. Soxna Fall mooy def sport fii ci télé bi, mais également dafay def Dóor waar, commencé na ko, dina ñëw ak beneen facette Dóor waar, indi ci leneen lu bees moom également.
Merci beaucoup.
Je vous en prie, merci à vous et bonne fête aussi à vous aussi. Ay jàmbaar ngeen vraiment.
Jàmm ji info point net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.